Gum ñu ngi leen di ziare bu baax, ñu déglu doomi takkoo ji te ñëw.
Billahi wallahi wa taala, Abdou Nguer bu ko dara jotee, billahi je fais attentat dans ce pays. Man maa leen ko wax. Ousmane Sonko, bés bu Abdou Nguer amee lu ko dal, man dinaa la def attentat, et je le dis et je le défie. Man maa la ko wax, ñëpp di ko dégg tey. Abdou Nguer bu ko dara jotee, dinaa la attentat. Man maa ko wax nag, fu la neex porter ma plainte. Billahi wallahi wa Abdou Nguer feebarul, jabetul, tous jotu ko. Il n'a rien, il est très vivant, tous jotu ko. Fexeel nag rek ba Abdou Nguer na génn wér-gu-yaram ba mu fa les Sénégalais.
Voilà. Doomi takkoo ji, dégg ngeen ko li mu wax. Mu ne bun libéré wut Abdou Nguer, bu ko dara dalee dana attentat président Ousmane Sonko. Loolu nga wax, xam nga ne du dëgg, ay kàcc képp nga dajale. Sa jabar sax mënoo ko coup d'état. Dangaa nekk ca Europe, climat ba neex ci yow, ngay toog di wax. Mais leer na la yow sa wax ji, boo ko waxoon fii ci biir Sénégal, boo ko waxee midi, midi 5 ñu jongal la. Loolu moom lu leer nàññ la. Yi ngay def di fëggi taabal ak xeet yu demee noonu yëpp, yëfi jigéen la, du leneen. Sampkatu jeeg nga, ku la gis xam ne sampkatu jeeg nga. Am na loo xamante si nii du fit du dara, sori fii képp la. Ñun ñii ngay gis li ni ndaw ndaw, sa baay Macky Sall bi ñu xeex ak moom fii ci réew mi lañ nekk. Biñ juddoog léegi mësunoo génn territoire Sénégal, te liñ doon wax lépp fii ci réew mi lañ nekk di ko wax. Te yow ku la gis xam ne fils à papa nga, doo dara. Ku la gis ak sa neewi waay ngay mel ne ku xorom, xam ne fils à papa nga, ñemewoo lu metti, ñemewoo lu tàng. Man mii rek boo ñëwoon fii Sénégal wax lii nga wax, su ma ne laa jonkanal da nga capp jonkan, su ma ne laa jaaral fii da nga jaar fii. Loolu dafa leer. Moo tax li ngay wax nii da ngaa nekk bitim réew di ko wax rek, waaye yow ci sa bopp xam nga ne waxoo dëgg. Say mbokk xam nañ ne waxoo dëgg, say njaboot xam nañ ne waxoo dëgg, bu dee am ngay njaboot. Parce que man jëpp damaa jàpp ne benn faux nga rek boo xam ne génn nga Sénégal, amaloo njariñ sa waa gox, amaloo njariñ sam réew, amaloo dara. Ndax magum jëmm moo xamante si nii day dem ba bitim réew war a liggéey, taal internet bi di wax wax yu ñàkk fayda, moom dañuy xam ne kooku du tus. Te yow ci genre yooyu nga bokk. Attentat moom ki koy def du ko wax. Yow koo xam ne yow mënoo attentat sa jabar, sa jabar rek mënoo koo attentat, nan ngay attentat président Ousmane Sonko? Te ngay wax loo man, tey wax loo xamante si nii bu ne laa def ko di nga ko def. Koo xam ne yow ku la joxoon 14 milliards fi mu tel nii la la demal Sénégal, ñemewoo dem, naka ngay attentaawe? Nii ngeen def jël doomi jàmbur ji ba dugal ko ci am musiba moo xam ne mënu cee génn, ngeen toog ci diaspora bi di wax. Fii ngeen toog yéen a ko doon ruux di ko defal lu ne. Tey jii nag dem na ba dugg ci mbaam mi, dugg ci kaso bi, nga toog ci bitim réew gi nga toog naan Awa Nguer bu ko dara daree da ngay attentat. Fooy attentaawe? Fooy attentaawe? Doomi takkoo ji nga doon, ngay doomi takkoo, ñemewoo jaar Sénégal. Te ñun lii ñuy wax ak yow, biñ koy wax Macky Sall, fii lañ toog ci réew mi, génn ko, fii lañ toog di xeex ak Macky Sall ba dàq ko fi. Del wax loo def, mag day def yëfi mag. Ñàkk nga fayda trop, sa lex yu duus ngay mel ne kañagu lancum xorom. Ku la gis xam ne fils à papa nga, ku la gis xam ne fils à maman nga, yambar nga, tappet nga, ragal nga, li nga wax doo ko jëf. Doomi takkoo ji, acca demal foyi.